Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamii awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki nga xam ne moo gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu daaray soppey Sëriñ Gaawaan wala soppey borom Gaawaan. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu kilifa yépp ci biir jotaay bi, di ci jiital Sëriñ Mbàkke Anta moom Alxaaji Sëriñ Tàkko ak mboolem kilifa yi ci biir jotaay bi. Di nuyu borom xam-xam yépp, di nuyu ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi, di teg nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Moustapha Diop mu jot li ñu ko mbooleem waa daara ji. Xam naa li ñu bëgg a waxtaane nag, xam naa buñ ci doon waxtaan fii ba déwén du tax ñu jeexal, te mooy bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bëggeel la goo xam ne sëñ bi da koo taabiir, da ko exprimer, da ko wax ci làmmiñam, jëf ko, bind ko ci xalimaam. Te xam ngeen ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama farata la ci bépp jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak gëmam Yàlla du mat lu dul man yonent bi maa ko gënal boppam, gënal ko ay doomam, gënal ko ay waajuram, gënal ko ay soxnaam. Nit ki li fekk àggagul fii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gëmam yàllaam matagul. Yonent bi mas naa jàpp ci loxoy Omar radiyallahu anhu, moom sallallahu alayhi wa sallam. Omar ne ko yaa ma gënal ñépp ba mu des sama bopp. Yonent bi ne ko déedéet, balaa sa gëm a mat mooy nga bëgg ma ba ma gënal la sa bopp. Seydina Omar radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko alaana kamula imaanu ko, ah léegi nag sa gëm Yàlla mat na. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu farata la. Kon foofu lañ fas yéene jëm, te mooy mahabbatu Cheikhul Xadim lir rasulil karim. Sëriñ bi nag léppam yonent bi la, dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, ba jeex tàkk tàkk ci moom. Sëriñ Tuubaa nee na yaminu rabbi inna rabbiya ahabbu lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Waat naa ci sama boroom man Sëriñ Tuubaa ne Yàlla moo ma gënal dul Yàlla, ginnaaw Yàlla ki ma gën a sopp, ki ma gën a bëgg mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ bi ko wax ci xasiida gum tënkee laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ba aay ba jeex. Sëriñ bi sax daa mujj def diineem muy sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Diiniya hubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Daa mujj def sopp Yàlla, sopp Yàlla, bëgg Yàlla muy diineem, waaye sopp yonente bi muy diineem. Diiniya xubbullahi wa rasul wa xubbu xisbihi wa niltu suul.
Sama diine man Sëñ Tuubaa mooy sopp Yàlla, sopp yonent bi ak kuréelam. Diini ya xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu. Sama diine daal man Sëñ Tuubaa mooy sopp Yàlla, sopp alxuraanu Yàlla ji, sopp jaamu Yàlla bii di ndawal Yàlla ji, ak sant ko. Man Sëriñ Tuubaa loolu mooy sama diine. Kon dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mbëggeel goo xam ne nii mbëggeel gu fës la. Bëgg yonent bi ba gisatul dara lu dul yonent bi, bëgg yonent bi ba seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mujj màndi ci sàngaram sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la. Sëñ Tuubaa sax wax na ko: wasalli daxban ala man hubbuhu furida. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci ki nga xam ne sopp ko farata la. Sëñ bi mi ngi ko wax ci xasida guñ tënkee auzu billahi min asheytaani rajim. Kon sopp yonent bi farata la. Wax naa ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ci loxo Omar Ibnu Xataab. Xadis boobu Abdullah Ibnu Hisaam moo ko nettali. Omar ne ko: yaa rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Yow yonent bi Yàlla bi, yaa ma gënal lépp ba mu des sama bopp. Yonent bi ne ko: déedéet, du noonu de, waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, balaa sa gëm a mat man yonent bi ma gënal la sa bopp. Omar ne ko: yaa ma gënal sama bopp léegi. Wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Yonent bi ne ko: al aana yaa Omar, al aana yaa Omar. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Bëgg yonent bi nag am na ay màndarga yu koy tegtale, ay màndarga yuy tegtale ne kii dafa bëgg yonent bi. Soo bëggee yonent bi, sarixa yonent bi moo lay gënal sa bànneex ak sa bakkan, sa bakkanu bopp. Soo bëggee yonent bi, faaw nga di ko roy, di jëfandikoo ay sunnaam, di topp ay waxam ak ay jëfam, di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tere, di tegganoo ci ay tàggaat, ci ay tegginam. Ndax suñu borom moo ne: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni. Su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, da ngeen may topp. Ku bëgg yonent bi day jikkowoo jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku bëgg yonent bi day bari lu muy tudd yonent bi, day bari lu muy julli ci yonent bi. Ku bëgg yonent bi day waxtu wu ne day am cofeel ci dojek yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te yëpp buñ ko xoolee ci la Sëriñ Tuubaa jeexal ak dundam, te mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak sarixa yonent bi, gënal ko bakkanam, gënal ko léppam. Ba noppi jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp Sëriñ Tuubaa yor jikko yooyu, jikko woo ko. Ñu gis Seexul Xadiim tudd Yàlla, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom, di ko tagg, daanaka moo nekkoon méccam. Ñu gis ci ay mbindam waxtu wu ne muy xeemeem dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis nam wege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nam ko màggale woon. Te loolu màndarga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg dara faaw lépp lu askanoo ci loolu, ci ay ñooñ, ci saxaaba, faaw nga bëgg ñooñee. Ku noonoo ko yonent bi nga sopp, faaw nga noonoo ak moom. Sëñ Tuubaa it foofu la meloon, bëgg yonent bi ba tax mu bëggoon ñooñu yonent bi, bëggoon saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi moo tax mu bëgg Alxuraan ji nga xam ne moom lañu wàcce ci moom. Bëgg yonent bi moo taxoon mu am ñeewital ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dugg. Kon sëriñ bi léppam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Daa bëgg yonent bi ba jeex tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xàmmeetul ay guddeem, xàmmeetul ay bëccëgam ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moo ko wax, danañ indi fam ko wax. Xoolal bayit wi: yaminu rabbi masaarul mujtaba afdalu min milil bilaadi zahaba. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi waat ci sama borom ne siyaare yonent bi moo ma gënal Dëkk yëpp ñu feesal ko dool dell ak or, jox ma ko, dama ko jox, ma bañ a jël loolu te dem siyaare yonent bi moo ma gënal loolu. Loolu day tegtale ne dafa amoon cofeel bëgg a dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ci màndargaam bëgg la bokk. Yaminu rabbiya liqaauhu ahabbu ilayya min mil i biyooti zahab. Waat naa ci sama borom dajeeg yonent bi moo ma gënal sama kër yëpp ñu feesal ko ak or. Allahu akbar. Loolu ma ngi ca xasida Futuuxul Mukarram fi amdaahil Mukarram. Dem na Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba bëggatul doom, bëggatul ay waa kër, bëggatul am koom, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jeex tàkk ci yonent bi. Loolu Cheikh Abdoulaye wax na ko ne dafa jeex ci yonent bi ba gisatul dara, daal di wax ne mahabbati al muxtaara sayiduna hubbil maxaani wal ahli wal walada. Allahu akbar. Mi ngi ko wax ci xasida gum tënkee laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Bëgg gi ma bëgg Muxtaar mooy ki Yàlla tànn tey sunu sang, bëgg gi ma ko bëgg far na ci man, may bëgg am koom, di bëgg ay waa kër, di bëgg doom, bëggatul dara lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem sax ba jël deretam moom Sëñ Tuubaa, làmmiñam, loxoom, lépp jotee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa xadami. Dem ba sax ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu naree génne deret, man Sëñ Tuubaa ne sama deret génn. Bu yonent bi naree feebar, man Sëñ Tuubaa naa feebar sama mu wér. Dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau da'i jismihi. Dem sax ba waa këram ak moom jëmmi boppam ak deretam ak waa kër ak ay doomam yépp mu jotee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la nit mën a yem. Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Kon noonu la meloon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana wax ci bindam sax ne kii bind lii mooy ki sopp yonent bi. Xaalal muhibbu li rasulillahi Muhammadu sibtu habibillahi. Ki sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, te kooku mooy Muhammad, mooy sëtub habibillahi di Bàmba la. Allahu akbar. Nga xam ne bëgg gim bëgg yonent bi da koo déclaré, da koo fësal, da koo wax ci kaw ñëpp dégg ci barab yu bari bari. Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi. Sëñ Tuubaa ngay waat, nee na waat naa ci Yàlla, man Sëñ Tuubaa bëgg naa yonent bi Yàlla bii, Yàlla na gën gi julli Yàlla ne ci moom. Ku dem ci xasida gim tënk mi Yàlla lawhil mahfuus da nga ko fekk. Nga xam ne mi def yépp ki ci Sëñ Tuubaa gën a bëgg mooy yonent bi. Moo ko wax de: ahmaduna al muxtaaru qat'an lii ahabu min xalqi man huwa ilahuna al ahab. Ahmad mii nga xam ne moom la Yàlla tànn ci lu dogu, ci lu wér, moo ma gënal ci mbindeef yépp, ci mbindeefu Yàlla yi. Rasuluhu sayyiduna Muhammadu ahabu lii min kulli xalqin yuhmadu. Mboole mbindeefu Yàlla yépp moom yonent bi moo ma ci gënal. Sama diine mooy jaamu Yàlla mi moom mbindeef yi ci sopp ki Yàlla tànn ci nit ñi. Diini ya xibaadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaara min anaasi. Allahu akbar. Diini ya xubbullahi ma xubbi rasul alayhi taslimahu ma kulli rasul. Nga xam ne moom lam jàppoon koom, moom Sëñ Tuubaa lam jàppoon koom mooy bëgg yonent bi. Xanimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muxtafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Mi ngi ci Futuhul Mukarram. Kon dem ba yonent bi mooy léppam, mooy xeymam téefam ci lépp. Nabiyuna al Mustafa xayru wara xaradi fi kulli shay'in uma yaabahu abahu. Ci limaahin basirin googu nga xam ne mi ngi ko tënkee xurufi laqad jaakum rasulun min anfusikum gi tax muy wax ca Muxaddamatul Amda, xasida gu neex googu nga xam ne tagg yonent bi, te tagg yëpp dara war la ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa taggam yu bari yëpp dara war lu ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Muxaddamatul Amda lay wax naan: laqad jaakum xad jaana maadihan lakum min Allahi til abdil mufaddali. Allahu akbar. Ayat laqad jaakum ñëw na di la tagg yow yonent bi, mu tagg wu jóge ci Yàlla. Allahu akbar.
Xasida googu ci lay waxee ne sama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën gi mu def moom Yàlla tànn mooy sama xëyam teef ci lépp lu mën a doon, te lépp lu yonent bi bañ man bañ naa ko. Aqsamtu billahi inni qillun wa hibbun li nabi wa ma abaahu wa ma abaahu yaa baaw. Waat naa, Sëñ Tuubaa ne waat naa ci Yàlla ne man Sëñ Tuubaa xaritu yonent bi laa, man Sëñ Tuubaa soppeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa, te lépp lu ma bañ yonent bi bañ ko. Ni nga xamee ne lu yonent bi bañ ma bañ ko, kon ñoo bokk bëgg, ñoo bokk bañ. Allahu akbar. Kon Seexul Xadim noonu la meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi ba àgg ci xamewul ba bëccëg ak guddi ngir bëgg yonent bi. Ahmadu man saara nahaari layla bi hubbihi waxat ada al layla. Àgg naa ci bëgg yonent bi nga xam ne mooy Ahmad ba samay bëccëg sax mel ne guddi, xamitoo fa ma nekk ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg yonent bi, bëgg yonent bi ba sama guddi yëpp leer naññ mel ne bëccëg ngir bëgg yonent bi. Ba mujj moom mandi ci sàngara sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mandi googu moom mandi ci sàngara sa bëgg yonent bi moo tax Sëñ Tuubaa di def itinaab di détaillé ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax muqaddamaat, jazbu, mawaahibu, miimiya, futuhul mukarram, fathul badi, yooyu yëpp sëñ bi di ci def itinaab di détaillé ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala asaalu fi sana bi mutnibi. Man Sëñ Tuubaa mandi naa ci sàngara sopp yonent bi, moo tax du ma dañ di détaillé di def itnaab ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon loolu la Sëñ Tuubaa meloon ci yonent bi. Dafa dem sax ba bëgg yonent bi doon ak géej, Sëñ Tuubaa lab ci biir géej ga. Xarextu fi bahri mahabbati rasul wa artaji bi hirida awal xawal. Man Sëñ Tuubaa lab naa ci géeju bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te lab googu ma lab ci géeju bëgg yonent bi ci laa yaakaare ngërëmal Yàlla ak Yàlla nangul ma. Allahu akbar, allahu akbar. Mi ngi ci Futuhul Mukarram, nee na xarixtu fi bahri mahabbatil jalil wa bahri xubbi abdihi al ibbi al xalil. Lab naa ci géejug sopp Yàlla mi aji màgg, waaye lab naa ci géejug sopp jaamu Yàlla bi Yàlla sopp tey xaritu Yàlla bi. Allahu akbar. Ci ñaari géej yooyu la Sëñ Tuubaa lab. Mi ngi ci diwaanu Fulkul Masoon. Ba loolu sax jural ko muy waat ci Yàlla ne maa ngi waat man Sëñ Tuubaa ci Yàlla mi nga xam ne amul benn budul moom, Yàlla mi aji tedd, Yàlla mi aji xam, ne sama dund, sama dee, sama yëngatu, sama dal lépp ma Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Mi ngi ci njëlbeenu xasiida gu neex gu riis googu, gu gànjaru googu, gu valeur googu, muy téere bu neex bi nga xam ne moo waral yoonu géej gi, Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Ca njëlbeen ga loolu moo ci nekk. Sëriñ Tuubaa nee na sifaau jismi wa sifaau xalbi Muhammadun sala alayhi rabbi. Sama saafaras yaram, sama saafaras xol mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj di tudd yonent bi mooy wéttalam. Mbégteem ak contentement mi ngi koy amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudd. Leeru xolam, leeru cëram ak noflaayam yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudd. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxati. Te man ahabba shay'an akthara min zikri. Nit ki su bëggee dara faw bari lu muy tudd loolu. Sëñ Tuubaa nee na sama mbégte mooy yonent bi di tax ba faw sama pakk, sama pakk. Sëriñ Tuubaa nee na sama soppe, sama wittal, su ma ba ma nekkee ci tumurank gi ak bi ma nekkee sama dëkk mooy ki may rammu ëllëg. Allahu akbar. Sama mbégte mooy yonent bi ba faw, mooy sama pakk moom yonent bi ci dee ak lor, mooy sama ajana. Kon noonu la meloon ci yonent bi. Nee na sama tono woon nag man Sëñ Tuubaa mooy sopp soppab Yàlla bi ngir jëmmi Yàlla. Ribxiya xubbu xibbi rabbina ahad. Sëñ Tuubaa nee na li tax biñ ma sànnee ci géej gi labuma mooy sopp yonent bi sallallahu mi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam. Tursi anil ixraaqi wal kulumi mahabbati madinatal ulumi. Te cofeel googu nee na day màgg de. Waaw, tan moo mahabbati allati lii haajaha rabbi allati kulliyati xad waajaha. Sëñ Tuubaa dem na ba bëgg yonent bi ba fàtte ñëpp, fàtte layla, fàtte xaalis, fàtte ay Ay fasi naaru góor ak or ak lépp Sëñ Tuubaa fàtte ko. Bi man bi xubbihi nasitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla yan yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa laa wa minhu ma xussu jara. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi nga xam ne bëgg gi ma bëgg yonent bi tax na sama xol fàtte bëgg leneen lu yonent bi. Kon bëgg yonent bi moo tax man Sëñ Tuubaa may bëgg mbindéef. Te nag lii doo nga mën a nekk nag, ndax mboolem li ma am maa ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Sëriñ Tuubaa nii la meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dem ba lépp lu mu am yëpp mu jox ko yonent bi. Ginnaaw ba yonent bi nekkee léppam, Muhammadu nuuru xalbi, Muhammad mooy sama leeru xol, Muhammad mooy sama wasila, Muhammad mooy sama taar, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Muhammad mooy sama leeru xol, ci moom laay niitoo, samay àndandoo mooy waa ahlu badrin diiru sama dund. Muhammadu nuuru xalbi astaniru bihi wa rufqati ahlu badrin muddatal umri. Allahu akbar. Moo tax Sëñ Tuubaa mboolem ni amoon yëpp da ko jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di tàgg yonent bi, di wax ne ku mel ne sama sopp bii amul fenn. Billahi lam yaati walaysa yaati mislu ibnu abdillahi dil ayaati. Waat naa ci Yàlla man Sëñ Tuubaa ne ku mel ne yonent bi musta am ci ñu weesu, te it nag ñi ñëwit ku mel ne moom di am. Kon ñi teew kon jot wax wallahi lam yaati walaysa yaati xalqun ka misli sayyidi saadaati. Waat naa ci Yàlla ne ku mel ne yonent bi amul ci ñu weesu woon, te ñi ñëwit amu ci. Yonent bi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, àgg ci bare àgg ba wax baytam wusi woowu ci Fatul Fatah: xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytahu la xasani bi fadlihi. Sëñ Tuubaa nee na sama lex def naa ko mu nekk suufu dàll yonent bi, ci suufu dàll yonent bi laay teg sama lex, yonent bi jaar ci di jàll. Aka neexoon mu gonni ko ma ci ngëneelam. Gën koo leeral ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba, ca Fatuhul Mukarram. Sëñ Tuubaa nee na xaddi sama lex man Sëñ Tuubaa wiqaayatun def naa ko mu nekk prothèse li rijlil mujtaba ci tànk ku ñu tànn ki, min shawkatin ci dëkk, wa ma yudaahi aqraba ak lu niroog jiit. Bu dëkk naree fett yor tànk yonent bi, naa teg sama lex, yonent bi jàll sama lex, dégg jàmma, yonent bi jàll mucc. Bu jiit naree fett yonent bi ci tànkam, naa teg sama lex, yonent bi jaar ci, jiit gi fett ma ba bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, fii lañ mën a yem, fii lañ mën a yem ci cofeel. Sëñ Tuubaa nee na mboolem sama alal, mboolem sama daa, mboolem sama xalima, lépp dama ko def haddiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ma ngi ci Fatuhul Mukarram. Waaye yemul foofu de, nee na juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alani. Yonent bi jox naa ko bis ni que tey sama ruu, jox ko sama jëmm, jox ko samay doom góor ak jigéen, samay ñaari waajur, lépp jox naa ko yonent bi fil alani, ci lu bér, ci lu fës. Moo tax sama liggéey, sama bakkan, bis ni ko tey jox naa ko yonent bi ilaahul ramsi. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ilaahul ramsi. Allahu akbar. Waaw, Sëñ Tuubaa ni mu mel ci yonent bi, ni mu bëggee yonent bi, keneen keneen melul noonu. Fii ka dahaabi, fii ka iyaabi bi laxtiraabi lakantimaahi ca Mawaahibu Naafi. Ak dem ak delseem ak léppam ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bëgg yonent bi ba mel ne kenn bëggeel koo xam ne kenn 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 mosu ko am. Bañ demee ci téereb Sëñ Sila bi, te mooy Jawaamihul Kalim fi maa warada an Abdul Xadim min ulum wa hikam, Sëñ Sila nee na Sëñ Tuubaa moo ko te nee na sama téere bii li ma ci wax maa ngi ko jëlee ci làmmiñu yonent bi, ci làmmiñu Sëñ Tuubaa. Lépp lu ma ci wax ci làmmiñu Sëñ Tuubaa laa ko jëlee, mooy première source. Wala lu ma jëlee ci mbindum Sëñ Tuubaa, ñaan Sëñ Tuubaa ko bind mu leer ma naññ, wala ku wóor jëlee ci mbindum Sëñ Tuubaa sotte ci, mu sotte ci moom. Ñetti source yi la am. Nee na Sëñ Tuubaa moo wax ne bi ma nekkee ci géej gi dama bëgg yonent bi, bëgg yonent bi ba bëgg yonent bi àgg ci man suukar safatuma, ndax caf ka bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba caf ka suukar safatuma man Sëñ Tuubaa ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu Sëñ Tuubaa feeñu na ko fa, wala foofu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko Sëñ Tuubaa ba àgg ci wax ko wax ju rëy rëy.
Wax jooju ko dem ci Jawaahirul Kalim danga ko fekk la anta ahabbu ilayya min nafsi, mi ngi ci Jawaahirul Kalim. Kon bëgg na yonent bi, waaye yonent bi bëgg na ko. Allahu akbar. Kon tagg yeeg, ñaanal xeet weeg, liggéey geeg, julli ci yonent beeg, wagar yonent beeg, défendre geeg, yooyu yëpp da ko waral mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Di mébét, di ñaanal waa Madina, yooyu yëpp li ko dara defu ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa laytani xat surtuhu bi jasadi ka xaadiri ka xaatiri xataa yusila awadi. Ba àgg ci ak a neexoon ma siyaare la sama jëmm ak sama xol, waaye Yàlla may na ko nam ko waxee ca Moqaddimatul Amdah, mu di ko siyaare ci xolam ak ci ruuxam. Yasooru ko min nii xaysu ma kuntu yaa muhi fu aadi wa ruuhi bil busaaraati daa tay. Waxtu wu ne gis nga yasooru ko da ko def fi'lul mudaari ad dallatu ala dawaami wal istimraar. Fu mu mën a nekk dama lay siyaare éternellement yow yonent bi, sama xol, sama ruux. Moo tax bayit wii ci lu wér ku ko wax am nga yoolub ku siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Taafa fu aadi bayta rabbal alamina wa saar rawtalexe habibi kulla hiini taarat ilayhima tuyóora xalbi walitta amani xultu inda rabbi yaa laytani malaqtu inda xadamihi xaddiya aw laxasani aw laxasani bi karamihi. Fii lañ mën a yem ci bëgg. Kon dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu am Silla ci yonent bi rek Sëriñ Tuubaa dalaa bëgg ba amul sogo ci yow. Asahba rasulallahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi. Yéen saxaaba yi yonent bi, man Sëriñ Tuubaa dama leen a bëgg. Kon noonu la mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi yëpp dara warulu ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiida yeeg, tàgg yeeg, julli ci yonent bi dara warulu ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moo ko wax de, daani li iqdaami nabi xubbu saatihi bi xubbi rahiman lam yasal xattu rahmana yaquuduni li xidmati lmuxtaari rajauhu wa xubbuhu lil baari. Allahu akbar. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amatul sago ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent boobu moo taxoon muy topp sunnaam. Bëgg yonent boobu moo tax mu ñëw di beesal di tasaare diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent boobu moo taxoon Sëñ Tuubaa saxal di tagg yonent bi. Bëgg yonent boobu moo taxoon Sëñ Tuubaa saxal di julli ci yonent bi. Am atam mu xaaj ko ñaari xaaj, benn xaaj bi julli ci yonent bi, benn xaaj bi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Dem sax ba warul ay baru tagg jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral sax bisu gàmm gune Sëñ Tuubaa defar ak xasiida gàmmoo ko ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo xale li wajhillahi daynu sana mustaxsanin kulla aamin yama yuxtaaru ta arra ay xasiida gàmm googu. Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral mu fonke gàmm ni mu ko fonke, moo waral mu dundalee gàmm ni mu ko doon dundalee, tàmbale ko ci assasine. Ci assasine mooy 1301 ci gàddaay bi. Boobu boo ko dee xool du sori 1383, 84, du sori foofu. Allahu akbar. Defar ay xasiida di ko gàmmoo, xasiida yi jasbu, muwaahib, muxaddamaat, mimiya, hamad suleyma, futuhul mukarram, fathul fata, yooyu yëpp ay xasiiday gàmm la Sëñ Tuubaa daan ko gàmmoo. Waaye tamit moo waral ba mu jógee ci géej gi diwaanu faydil baaxil xaalix fii mawlidi xayril xalaayiq, muy ay xasiida yu mu tënkee bisu gàmm wala guddi gàmm wala weeru gàmm. Xasiida yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da koo def ngir dundale ko gàmm. Waaye àgg ci sax ba di dundal guddi gàmm, di dundal bëccëgu gàmm gi, waaye àgg sax dundal weeru gàmm yëpp. Daani ila ihyaay fi sahri kawnuhu li xayri wara sarfan hawa kulla fi dadi. Allahu akbar. Kon noonu la Sëñ Tuubaa meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggeel goo xam ne desatu ci dara, daa bëgg yonent bi ba jeex tàkk tàkk, ba mujj moom mu seey ci yonent bi, yëgatul boppam, yëgatul ak nekkam, yëgatul ak njabootam, yëgatul waa këram, yëgatul dara lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex tàkk ci moom. Allahu akbar. Kooku mooy Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy Xadimu Rasul. Lépp lu laal yonent bi rek Sëñ Tuubaa dalaa bëgg.
Nuhibbuhu sala alayhi llahu hubban bihi nuhibbu man wala. Lii mooy dëgg-dëgg bëgg nag. Noo ngi koy bëgg moom yonent bi, Yàlla na Yàlla julli ci moom, mbëggeel goo xam ne ni képp ku méngoo yonent bi ñu bëgg la. Loolu moo tax mu bëgg Alxuraan. Kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kulla labib. Téere saa borom bi mooy sama xarit, mooy sama soppe. Ah, yuhibbuni, dana ma sopp, dana ma bëgg, bi hubbihi, ci bëgg ko moom téere sunu borom bi, kulla labib, képp ku am xel. Moo tax noonu la bëggee Alxuraan. Loolu rek motoon na tem. Bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi ba tax lépp lu laal ci yonent bi bëgg ko, rawatina Alxuraan. Waaye bëgg ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahadisu yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na da ko bëgg ngir lim laal ci yonent bi. Yaquudu xattiya li sihaahi sanadi xubbiya lil xaqi wa buxdi lil fanadi. Nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi, bëgg xadisu yonent bi sallallahu, nga xam ne xadis yonent bi ñooy wéttalam, ñooy saafaraam, ñooy xam-xamam, ñooy ak muccam ci bidaay. Xadisu xayril xalqi lii anisun baxda kitaabi man huwa al anisu. Xadisu gën gi bindeef mooy sama wéttal ginnaaw téere bi Yàlla bi nga xam ne mooy sama wéttal. Allahu akbar. Àgg ci sax bëgg làng bi yonent bi doon wax muy làngub arab, Sëñ Tuubaa bëgg ko. Kon al arabiyatu xadat li junna anil hida wa jannatan lil janna. Ba tax lim mooy yonent bi yëpp, lim tàgg yonent bi yëpp, mu def ko ci arab. Bëgg ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bëgg ñooñu yonent bi, bëgg ay sahabaam. Widaadi li rabbi wal muqafa bi alihi ka ashaabi wal kullu ahdaa wa anba. Allahu akbar. Kenn du Seexul Xadim ci bëgg Sëñ Tuubaa. Mi ngi ko wax ci xasida gum tënkee xoro bi anta ni mantaran mubaarakan wa anta xayru muntarin. Sama cofeel ñeel na Yàlla ak yonent bi ak ñoñam ak i sahabaam. Ahibati daarin sahbun nafa bihim ilahi li xayri kulli man la yabru. Ca Muqaddamatul Amdah danaa ko wax de, cent téere bu neex boobu, 192 bayit, xarafi wa innaka la ala xuluqin azim gi sun borom taggee yonent bi ci suratul xalam. Tax Sëñ Tuubaa naan lil muntaqa in xaada sana un jayid fi suratul xalami neex ma sanadu wala neex ma sayidu, boo ci wax baax na. Sun borom tagg na yonent bi sallallahu alayhi tagg wu rafet ci suratul xalam. Sëñ Tuubaa jël tagg woowu sun borom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa di ci tagg yonent bi. Gisu ko naa ci 42 xasida yoo xam ne lépp ci aaya boobu la. Xasida da ci gën a neex, gën caa rafet, gën caa yéeme, gën caa riise, gën caa valeuré mooy xasida Muxaddamatul Amdah googu. Nga xam ne Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu nee na xasida googu bay du fi ne jaamu Yàlla ak 80 at yuñ nangu la. Kon boo jàngee Muxaddamatul Amdah am nga 15 361 yu ñu nangu. Allahu akbar. Ci xasida googu la Sëñ Tuubaa waxee bayit woowu moo wax léegi. Koo am mu faatu nga bëggal ko ajjana, jàngal ko Muxaddamatul Amdah. Xasida gu neex googu nga xam ne ci biir xasida ga boo ko xoolee rek lépp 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 rek Sëñ Tuubaa da ciy wane ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na ahibati daari ni samay soppe ci ñaari kër yi mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asahba rasulallahi, e yéen saxaaba yonent bi Yàlla bi, inni xadimuhu, man Sëñ Tuubaa maay serviteuram, maay ki koy liggéeyal, waaye muhibban lakum, dama leen sopp fillaahi ci Yàlla. Wallahu yàkkalu. Allahu akbar. Aroomu rida man kul yad dëhër yàkkalu li ashaabi man qalbi hawaau wa yamlau. Allahu akbar. Aroomu rida man kul yad dëhër yàkkalu li ashaabi man xalbi hawaau wa yamlau. Sëñ Tuubaa xolam bi bëgg yonent da cee fees dell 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 bañ la kos ko ci, nga xam ne xolam leen xaju ca lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Waaye noonu la bëgg woon gàmm ngir bëgg yonent bi. Su gàmm ñëwee mu di ko tatagal ci ay xasida gàmm, raxabtu taxsiman bi sahri muntaxa alayhi tasliman mun a faxa. Bu gàmm jeexee mu di ko tàggatoo moom itam ni mu ko defee ci weeru koor.
Ma nga naan la ko aqulu marhaban lil muntaxa yaa man xabaa bi wa alika wartaxa. Yow gàmm, maa ngi lay wax bienvenue, maa ngi lay wax marhaban, tata dalal ak jàmm, maa ngi lay wax welcome. Allahu akbar. Di sant Yàlla ci weeru gàmm. Wax naa ko sànq, xasida yi Sëñ Tuubaa defar, jës bu muwaahibu, muqaddamaat, mimiya, xamat Suleyma, xattaaba xal bi, yooyu yëpp di xasida yi bare bari Sëñ Tuubaa dafa gàmmoo. Ndax mos nañoo gis kuy gàmmoo noonu? Weeru gàmmu wu ne nga defar ak xasida gàmm ko, ndax mos nañoo gis kuy def loolu? Waay ci xasida yu neex yu raaree nii, yu taaroo nii, Jazbul Xuloob, allahu akbar, ku mas a gis kuy dundale nii gàmmu waay? Waaye loolu yemu ca, nga indi xasida yi nga xam da nga ko tënkee rabihul awal wala yawmu mawlidi wala Laylatul mawlidi, mooy diwaanu faydul baaxil xaaliq fii mawlidi xayri xalaaq, wala nga jël xarafi abajada yi di ci defar ay xasida yoo xam da nga koy juróomeel wala nga di ko juróom bayit wala juróom-ñaar di ci tàgga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndekke xasida yu neex, yu yéeme, yu taaru yi, ndeke xasida yooyu yëpp Sëñ Tuubaa defar ko ngir gàmmoo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu indi futuhul mukarram fi amdaahil mukarram, mu indi fathul fata, mu indi fathul fata fi matil mifta, am na fathul fata fi xidmatil mifta, amaan na beneen fathul fata fi matil mifta. Yëpp Sëñ Tuubaa defar ko ngir di ko gàmmoo. Ndax mos nañoo gis ku def noonu? Ndax mos nañoo gis ku def noonu ci gàmm? Waaye dem bay dundal gàmm, guddi gàmm, sama classe gi buñ dundalee guddi gàmm, buñ xëy ba dañ yendoo nelaw. Waaye Sëñ Tuubaa moom itam day dundal guddi gi, dundal bëccëg gi. Waaye dem sax bay dundal guddi gi yëpp, bay dundal weer wi yëpp. Daani ila ihyaai za sahri kawnuhu li xayri wara sarfan xawaa kula sudri. Li ma poussé may dundal weeru gàmm yëpp mooy weeru gàmm gi lim nekk ndam ñeel gëm gi mu def, mi nga xam ne lépp luy càng moom da koo làq. Daan wax ne weeru gàmm mooy saafara feebaram, mooy dindi taayelam ak gëlëmam. Yaa xayra sahrin jaa bi xayri musrin azhabta xataxan maradi wa kasali. Noonu la ko toppee di wax ne weeru gàmm moo gën ci weer yëpp. Faaxa rabihul awwal ashuhura bi mawlidin fi bada mashhura. Weeru gàmm kawe na, dépassé na weer yëpp ngir gane àddina gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Sahru rasulillahi bahjatu suur. Weeru yonent bi Yàlla bii di weeru gàmm mooy taaru weer yi. Waaye weeru koor nag mooy weeru goreel ga ci sawara ak weeru purification bi. Allahu akbar. Kon Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu def ni mu def gàmm. Gàmm njaareem ku ne dégg na ko. Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi moo tax mu bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg leen bëgg goo xam ne kenn mës a gis bëgg gu mel noonu. Ñoom ñëpp la bëgg. Am na lettre bu mu bindoon maam Cerno, moom Sëñ Tuubaa ne ko: li ya'lama kullu man waqafa ala hada rasmi, képp koo xam ne mbind mi agsi na ci yow, na nga xam xam-xam bu wér ne anna kaatiba haadihi waraqati, ki bind kayit yii, afa an kulli man salamo, tooñ na, jéggal na képp ko tooñ. Wa annahu la yad'u ala salim, te moom de du ñaan Yàlla mukk ab tooñkat. Wa annahu yad'u li kulli mu'min ta'allaqa bi, moom kat day ñaanal képp ku gëm Yàlla aju ci moom, dan la ñaanal. Waaye wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataallaq bihi maa yuhibbu liman ta'allaqa bihi. Waaw, moom Sëñ Tuubaa moom nee na bépp jullit boo xam ne da ngaa gëm Yàlla te aju woo ci man, dama laa bëggal ñi nga xam ne dañoo aju ci man, dama bëggal ñi aju ci man, loolee laa la bëggal yow jullit bi nga xam ne da ngaa doon ab jullit gëm Yàlla te aju woo ci man. Kon Sëriñ Tuubaa nee na li ma bëggal sama taalib yi aju ci man, moom laa bëggal xeetu yonent bi, moom laa bëggal jullit ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ko muy soppeb ñi gëm Yàlla ak jullit ñi, di soppeb mboolem ñi rafetal, soppeb ñi rafetal. Wa indaka ij'alni habibal muminina wal muslimina wa habibal muhsinina wa axrina bi hubbihim li wajhiha wa axrihim bi hubbina fa nasluka. Kon nii la bëgge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag am na lu ko ci Yàlla may. Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa nee na xubbu rasulillahi kulli rabba salla alayhi llahu nihma rabba. Bëgg yonent bi moo yor sama lépp. Xubbu nabil muntaxaa lil adaba wal hilma xaada wa kafaani wadaba. Bëgg yonent bi Yàlla tànn moo ma jox adab, moo ma jox xam-xam, moo ko ma jox ma. Xubbu nabil Mustafa li nasaba xisnan xasinan la ara man xasaba. Bëgg yonent bi Yàlla tànn moo ma defaral tatagu bu sengawu. Xubbuhu lahu xubbi lahu taarani min tan bi wa xaadil am na wa ala jan bi. Bëgg gi ma bëgg yonent bi moo ma setal, moo ma laabal ci bépp bakkaar, moo ma jox sécurité, moo kawel sama wet. Allahu akbar. Moo tax xawli ilal bariyati ahabbu lil xuburi man xalaan saabu. Bëgg yonent moo ko may loolu. Nee na samay wax la Yàlla gën a sopp, Samay wax man Sëñ Tuubaa la Yàlla gën a sopp, te képp ku ma bañ léegi nga dem bàmmeel. Allahu akbar. Nee na wuddil rabbi wala ho lil xaasiya alaana wax di lastu dahra naasiya. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ma nooy la lépp lu dëgëroon. Allahu akbar. Kooku mooy nee na xubbu nabil Mustafa lii jalaba xaliba kun li maliki fan jalaba. Nee na meewum kun daal bëgg yonent bi mooma xëccal meewu bëgg meewu kun ci sama borom mu ñëw. Kon Sëñ Tuubaa daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggeel gu amul àpp, mbëggeel gu amul fa mu tàmbalee, amul fa mu yow. Nee na tagg yëpp li ma koy tagg, yi may tagg yonent bi, bëgg ko rek moo ko def. Moo tax ma daxtuhu mataxu bin saadiqin wala ho alaya ihya maa yakfin ila bi yow. Tagg naa yonent bi taggu cofeel, taggu ko sopp ku dëggu. Moo tax war naa di dundal guddi 12 muy guddi gàmm. Xubbu rasulillahi wa sahbil usud li xayri maa yasuuni saaxal xusud. Bëgg yonent bi Yàlla bi ak bëgg saxaab yey gaynde moo dàq ñaan ñëpp, ñoo ma dàq ñaan ñëpp ñu dem ci jëm ci leen lu ma soof. Rafaxani xubbul illahi wa rasul wan xaada lii bi leen tixan xay rasul. Bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi moo ma jox gën gi sama bëgg, sama sàkkute, sama bëgg ci lu jeex. Moo tax ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi la demee ba Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Muy xaritub Yàlla di soppab Yàlla, di xaritub yonent bi di soppab yonent bi, di dëkkandoo suñu borom. Lam yaxfa kawniya xalilan xabiban lahu wa jaaran mukarraman muhabba. Amul nëbbuwul nekk gi ma nekk man Sëñ Tuubaa di xaritu Yàlla, di soppab Yàlla, di dëkkandoo Yàlla, di ko Yàlla teral, di ko Yàlla sopp. Askuruhu sukra muhibbin lam yara xatun siwaahu wa siwaahu lam yara. Maa ngi koy sant moom Yàlla cantuk cofeel, cant ku sopp koo xam ne gisul lu dul moom te du gis mukk lu dul moom. Allahu akbar. Kon Sëñ Tuubaa nii la mel ci yonent bi. Waaye dem ba nekk xaritub yonent bi, di soppab yonent bi, di dëkkandoob yonent bi, di lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xalilul rasul, di xabibu rasul, di jaarul rasul. Dema dem ba waa ahlu badrin ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gën leen seen bopp. Dem ba jundullahi xaaliba ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa ba mu gën leen seen bopp. Li yëpp mi ngi ko amee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne yuhibbuni fiika al-ibaadu wa rijaal wa xuttanii bi maa tawaa anil majaal. Yuhibbuni dana ma bëgg man Sëñ Tuubaa fii ka ci yow al-ibaadu mooy malaaka Yàlla yi, wa rijaalu ak góor Yàlla yi te mooy waa ahlu badrin, wa xuttanii bi maa tawaa anil majaal. Allahu akbar. Moo tax alaana lil baaxi xulubal xalqi wa jaadale minhu bi husnil xalqi. Yàlla mi aji des nooyal na man Sëñ Tuubaa xol mi def yëpp, te Yàlla jox na ma tedd ngay jikko yu rafet yi. Allahu akbar. Alaana lil baaxi xulubal xalqi. Allahu akbar. Moo tax nit ñi amuñu sago ci Sëñ Tuubaa. Moo tax nit ñi amuñu sago ci Sëñ Tuubaa. Yàlla moo def loolu. Sahida rabbi bi annani abdun xillun lahu hibban lahu wa yabdu. Sunu borom seereel na man Sëñ Tuubaa ne jaamam laa, xaritam laa, soppeem laa, te loolu dana feeñ. Yaquuduni kawni xadimal muntaxaa wa xillahu wa xibbahu ila saxaa. Nee na yaquuduni dana moo mat kaw ne nekk gi ma nekk di ki liggéeyal ku ñu Yàlla tànn ki, di xaritam di soppeem, loolu moom may omat jëme ma ci al irtixaa. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nii la meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, xam naa mar wuy dool naan gi dolli mar ci lañ nekk di mooy jëm wax cofeelu Sëñ Tuubaa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo ci wax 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 du tax nga jeexal, waaye daal mën nañ koo tënk ci ne Sëñ Tuubaa daa bëgg yonente bi ba xolam benn espace bu muy bëggee leneen ñëw ci. Kon xolu Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa yonente bi ci fees dell dell, mu bëgg ko, bëgg ko ngir intérêt, waaye bëgg ko ngir jëmmi suñu borom képp rek dong. Bëgg yonente bi ba loolu jural ko mu jeex tàkk, say ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba déggatul, gisatul, xameetul lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne te loolu yëpp nag mi ngi ko defee ci bëgg suñu borom, bëgg gi suñu borom bëgg yonente bi mu gën ko ci lépp. Ci loolee ci la sukkandiku ba bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ko ci mbindeef yëpp. Kon mën nañoo yem fii. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.